أريت بخير خلق خير مراء نفى شك والأسواء وكل مراء. بين وهيج شوقي والمحبة ودنا.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المعجلين وعلى آله أطهار وصحابة خيار. ومشاهدينا الكرام، أحييكم جميعا تحية التي هبت بها كلمة السلام ورحمة والبركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu seetaan ci page bii ñu waa Fa'tabiru yaa ulul albaab, ñu del siwaat nañ fi tey ci waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo aju suñu diina. Tey nag lu ñu indi incha allah mooy lu aju ci li nga xam ne mooy wàllu jaamu Yàlla ci julli bi nga xam ne mooy bopp ji, mooy boppu maanaam diina ji. Waaw, ñi nga xam ne julli mooy kenn diina, waaye mooy ponk bi nga xam ne moo gën a, mooy ponk bi nga xam ne mooy texel, mooy ci la nit di mën a jëlee texe, waaye mooy sosuwaay tam mucc ci lépp ci ñaari kër yëpp, muy àddina àllaaxira. Farada Allahu ala ibadihi muminin li takuna sillatun bi hadratihi wa taskiratu bi hasanatihi. Mu Yàllaa ko farataal ci jaam yi nga xam ne dañ gëm Yàlla, mu nekk seen jokkoo ak seen borom ci xadaraam ba, waaye mu nekk fàttalikukaay bu màgg bi nga xam ne ci lañu fàttaliku Yàlla, waaye muy feeñuwaay itam Yàlla ak nga xam ne mooy feeñuwaay te sant bi nga xam ne moom la jaam bi war a sant Yàlla, waaye mu nekk itam xiiwal ak yërmande boo xam ne bi Yàlla wàcce na ko ci jaam yi, def ko ci juróomi waxtu, mu yombal lool, yombal ko lool. Ndax bu sooboon Yàlla, su ko defee mën naa def julli googu mu def ko te waxtu woo xamee ne maanaam waxtu wu ne rek jullil ma, wala 5 minute yu ne jullil ma, wala bët bu set jullil ma 100 julli, 100 rakka, wala mu waxee la ko neneen loo xam ne dafay defee. Waaye donc soo seetee 24 waxtu yi yëpp, li la ci Yàlla sant romb 30 minute. Nga xam ne juróomi waxtu yi yëpp ku ci ne rek boo ko xaajoon tey, bu ci ne 6 minute, juróomi waxtu yi daf laa jox 30 minute rek la lay jox. Kon Yàlla yombal na ko, muy jaamu Yàlla boo xam ne bii Yàlla moo ko yombal. Wa taskiratu liman yansha, waaye jaamu Yàlla boobu mu Yàlla it def ko muy nekk jaamu kay Yàlla boo xam ne bii dafay fàttalil sa borom. Wa taskiyatan liman yaxsha, waaye dafay laabal, dafay sellal ki nga xam ne dafa ragal Yàlla. Taqwiman ma, dafay dëgëral itam ki nga xam ne dafa néew doole, waaye dana yokk ki nga xam ne dafa am yaqiin ci Yàlla, yaqiinam. Waaye ki nga julli googu taanu maru suna mu ne bi ma fihi min ruku'i wa sujudin wa sana'in wa ta'simin kayfa yatawadda li xalqillah. Mu ne waaye tam julli googu, rukkoo yi ngay def ak sujjóot yi ak tagg gi nga tagg Yàlla ak màggal gi nga màggal Yàlla, jàngalu la dara lu dul suufeel koo xam ne nga ko war a suufee ci mbindéef fi Yàlla yi. Waruloo ne booy fekkee da nga julli kat nga, jaamu katab Yàlla nga, su julli gi dafa war a jàngal lu bari, mu nekk school boo xam ne bi da nga ci war a jàngee ci li ngay jëf, rukkoo bi nga rukkoo, sujjóot gi nga sujjóot, loolu yëpp da nga ci mën a jàngee ne da nga war a, waruloo yëkkati sa bopp aj ca kaw, nekk koo xam ne ku kawe nga, waaye suufeel nit ñi, waaye da nga kay xanaa kay da ngay nekk ku suufee ci mbindeef Yàlla yi. Waaye da nga ci jàngee te naka la nit di santee ci képp ku la rafetal jëm ci yow. Sant Yàlla ci boppam, képp ku rafetal jëm ci moom yow, naka nga kaa santee. Waaye da nga mën nga ci jàngee itam waxtu wu jafe-jafe amee nga gërëm, waaye waxtu woo xamee ne maanaam yomb-yomb am na, maanaam jàppandal am na tam nga gërëm. Julli mooy jaamu Yàlla boo xam ne bii boo feebaree da nga julli, boo wéree da nga julli, boo ñàkkee da nga julli, boo amee da nga julli, boo amee naqar da nga julli, boo amul naqar da nga julli. Mooy jaamu Yàlla boo xam ne bii da ngay sant ci kaw boo fiixee, waaye boo santu itam da ngay sant Yàlla itam ci kaw boo fiixul. Julli itam mooy jaamu Yàlla boo xam ne bii dafay des ci nit ki, moom rek mooy jaamu Yàlla boo xam ne dana des ci nit ki ci diinaam. Diine yi, diine waxtu da nga toll jamono boo xam ne bii sa diine yépp da nga ko ñàkk ba mu des julli. Ndax xoor mu ki ko man mooy ki nga xam ne am na wér na, waaye itam nga gis ne am na kàttan bu ko mën a xooree, maanaam wér na ba pare, itam nga gis ne kooku julli woon xoor war na ko. Waaye nga gis ne itam génne asaka, ki am alal am nisaab moo ko gën a mën a génnee. Waaye ki xaj màkk itam, koo xam ne dafa am na wér, yoon wi wóor na ci moom, Kooku itam ba pare am na alal ju mu ajee ji, kooku itam moom la alal, moom la xaj war. Waaye ki nga xam ne amul loolu, kooku xaj wàcc na ko. Xasaka it, ki amul alal ju mu génne xasaka, mënul nisaab, kooku itam xasaka wàcc na ko. Waaye kii woor itam te man wéra dina nga xam ne bu xooree mën na ko lor, kooku itam koor daf koy wàcc su fekkee ne su fekk ba mu koy manee mu doog ko def. Waaye ana julli? Julli moom amul dara benn waxtu boo xam ne bii dañ ca toll ñu ne bul julleeti. Déedéet, feek sa ruuxu gaa ngi daw sa xol, sa biir jëmm ji rek, da ngay gis ne julli googu dana war na la. Julli ci boppam muy jaamu Yàlla boo xam ne bi Yàlla bindee asamaan juróom-ñaar, Yàlla dafa dal di wàccee malaaka yi ci kaw suuf. Waaye dafa am ay malaaka yoo xam ne ñu ngi ci kaw asamaan. Malaaka yooyu yëpp dafa am nu ñuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu uutee. Amul benn waxtu woo xam ne ñoom danañ jóg ca loola. Am na ñoo xam ne ñoom ñu nga taxaw rek di kabar, am na ñoo xam ne ñii ñu ngay rukkoo, am na ñoo xam ne ñu ngay sujjóot, am na ñoo xam ne ñu nga tàllal seen mbagg ya. Waaye lii yëpp ci def di ko def nag ci respecté Yàlla ak santaane bi Yàlla bu leen Yàlla sant. Yii yëpp nag Yàlla dajale ko def ko ci biir julli. Ci biir julli da nga ci fekk rukkoo, da nga ci fekk sujjóot, da nga ci fekkee li nga xam ne mooy taxawaay, da nga ci fekk itam lu ne da nga ko ci fekk. Lépp lu malaaka yi doon def rek da nga ko ci fekk. Waaye nga gis ne am na ñoo xam ne ci malaaka yi ñu ngay sant Yàlla, da nga fekk julli ci sant Yàlla. Am na ñoo xam ne ñii ñu ngay jéggulu Yàlla, ci biir julli da nga ci fekk jëm jéggulu Yàlla. Lii yëpp Yàlla boole ko nag jox ko jaam bi, muy am nit koo xam ne doomu aadama la, Yàlla jox ko, jox it doomu aadama lu mu joxul malaaka yi, mooy boole ci Alquran bi nga xam ne moom la ñuy jàng di ko jullee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "As-salaatu mardatullahi, moo tax mardatu rabbi." Mu ne julli daal mooy ngërmandeeb sa borom, wa sunnatul anbiya mooy sunnaay yonent yi, wa aslul iman mooy cosaan gëm Yàlla, wa waajibatu du'aay. Soo bëggee sa nangu ñaan, nangu ñaan gi nga xam ne moom mooy ci julli rek nga ko amee, am nga ko mën a amee. Waxtu woo xamee ne waree fi ñaan yi yépp mu ngi ci julli, ndax ba nga ne bismillahi arrahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Foofu lii yépp nag yow yaa ngi tagg Yàlla, yaa ngi koy màggal, yaa ngi koy wan na ko jaam nga. Ba pare nag, ba nga paree ci loolu nag, nga dolli ko ñaan ko ihdina siratal mustaqim. Yow Yàlla, yal na nga ñu may njub, njub boo xam ne bi njub ku mat la yéen. Bu ko defee bon julli moo tax borom xam-xam yi ñu ne as-salaatu fi luqati du'a, mu ne julli daal ci luxa mooy ñaan daal. Mu ne itam julli ci boppam wa qubul amal, jëf yi nangu yëpp dangay julli ba pare Yàlla du ko nangu. Su fekkee dangay génne asaka doo julli, Yàlla du ko nangu. Su fekkee dangay itam génne asaka, dangay aj Màkka doo julli, Yàlla du ko nangu. Jaami Yàlla yi ngay def yëpp danga koy def ba pare doo ko, dangay julli ba pare doo koy def. Su ko defee Yàlla mën na nangu. Waaye mooy barkeel càkkutéef yi, waaye itam mooy ngannaay sa diggante, waaye mooy ngannaay bi nga xam ne yaa ngi ko am sa diggante say noon. Moom la seytaane bañ itam, mooy ràmm nit ki itam diggante moom malakul mawt. Nit ki buy génn àddina te fekk mu ngi daan julli, kooku génn àddinaam dafay yomb. Waaye mooy leeral sa bàmmeel, mooy julli. Julli ci boppam dafay leeral sa bàmmeel, sa xabru, ilaa yawmal qiyaama, ba ker bés penc. Waaye mooy ker gi nga xam ne moom teraanga bi ëllëg dañ la ko tegal ci sa bopp ba yawmal qiyaama, ba xam ne bés boo xam ne ñëpp dana ñàkk ker, waaye Yàlla dana la solal mbaxana boo xam ne bii dana la keral yawmal qiyaama ci li nga xam ne waaye li la ko may yëpp mooy julli. Mooy colaay jëmm ji tam pour nga mën a am sutura sa digganteeg safara. Mooy li lay solal bu ëllëgee ba safara du la laal. Waaye mooy lay bi nga xam ne soo taxawee ci sa borom moom rek mën a lay. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne njëlbeen li ñuy laaj yawmal qiyaama nit ki mooy julli. Su julli baaxee sa lépp baax, waaye su julli bonee lépp yàqu. Dañuy wax ne julli juróom mu ngi mel ni ak ponk yi nga xam ne moo des, li demee ne génne asaka, xaj Màkka, weeru xoor, weeru koor ak baat seede yi. Ñu ne bu yawmal qiyaama jotee mu ngi mel ni waa ji doon tukki am juróomi wëliis, wëliis wu mag wa ak wëliis ya topp. Wëliis wu mag wi mooy julli. Ñu ne léegi de seet leen wëliis wu mag bi, su fekkee gisu leen ci dara lu yàqu, gisu leen ci dara lu ñuy aaye, bon jarut ngeen a seet wëliis yu ndaw yi. Su ko defee buñ seetee wëliis wu mag bi ñu ci gis dara, bon ñu ne beneen yeneen wëliis jarul seet. Loolu mooy julli waxtu juróom, xoor weeru koor, xaj Makka, génne asaka ak ñaari baati seede yi, muy juróomi wëlis yooyu.
Ñu ne juróomi wëlis yooyu nag, mu ne ñu ne mbooleem la des ci la nekk ci lële, li nekk ci xaj, la nekk ci koor, la nekk ci génne asaka, la nekk ci ñaari baati seede yëpp, dëxëñ nañ ko ci biir julli. Bon mu ngi ci biir julli, bon mooy wëlisu mag wi. Su ko defee yowmal xiyaama bu tax bu ñu taxawee ñuy war xisaab, ñu ne seet leen wëlisu mag wi mooy julli. Suñ seetee julli lépp baax, ñu ne ah jarul c'est bon, duñ seet koor, duñ seet xaj, duñ seet yeneen yi, parce que boobu julli mu li nga xam ne moom la ñu seet yépp mu ngi ci wëlisu mag bi. Te gannaaw wëlisu mag bi amul dara loo xam ne ci yàqu la, lépp lu baax la. Bon su boobaa dootuñ seet wëlis bi nga xam ne mooy wëlis ndaw yi. Bon incha Allahu dañuy em fii ba beneen yoon, ñu continuer ci julli. Kon moom salika lallaahi bi asis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
محمد المختار إله نبينا عليه أتت آياته بسنائي.